Jërëjëf, jaajëf Aliou Ba, jërë ngeen jëf Yacine, jaajëf internet yi ak auditeurs yi nga xam ne ñu ngi ñuy bàyyi xel ci seen journal des faits divers Xalass, ànd ci ak partenaires yi, ànd ci ak ñi nga xam ni ñoom ñooy auditeurs yi ak internet yi, waaye ànd ci ak Mamadou Mohamed Ndiaye ak Passepartout. Jërë ngeen jëf Ndiaye, maa ngi lay siyaar bu baax a baax a baax.
Alhamdulilah Ababacar, maa ngi lay delloo ziar gi bu baax a baax ci ni mu waree. Nuyu waa Sénégal, sant leen, gërëm leen, di rafetlu ñoom it ni ñuy àndee ak ñun ci programme RFM ak émission bii di Xalaas. Gërëm Passepartout.
Jaajëf Pass, noo def?
Aba, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di nuyu Ndiaye l'homme fort, l'homme fort de Ngabou. Waaw, di la nuyu, l'homme fort de
L'international Ndiaye. Ngabou yéen noble.
Tey moom waa Yëmbal yëpp laay ziar.
Lu xew?
Dara.
Waa jàmm.
Am envie yeewu rek nuyu leen, bégg leen, kontaan ci ñoom.
Ziar waa Yëmbal.
Képp.
Wax ci loo xam ne.
Ñu ngi lay xaar.
Képp, maa ngi ziar waa Yëmbal yëpp.
Ñaari doomu Yëmbal la fi am de.
Di leen nuyu, ma ne maa ngi nuyu waa Yëmbal yëpp.
Daa am doomu Yëmbal ak dolli Yëmbal.
Ak dool, waaw, doomu Yëmbal nga sax nag.
Di nuyu waa Ngaabu.
Waaw, ah, Yëmbal de boo fa duggee moom faaw nga nuyu Baara Gaye, nuyu Babacar Ndaw.
Monsieur le maire.
Nii ñi nu Yàlla dénk. Ay ca Ndiaye, ana partenaires yi?
Optique Vision Plus Sénégal, damay njëkkee seen numéro téléphone ndax ñu bari dañu koy wax. Numéro téléphone Optique Vision Plus Sénégal 33 la 821 54 57. 33 821 54 57 wala 77 479 63 38. Optique Vision Plus Sénégal, 77 479 63 38. Spécialiste yi ci wàllu lunette, lunette partout et pour tous. Ñoom seen bëgg-bëgg, seen yéene moo di réew mi kenn bañ a am problème mu vision. Ci naka dañ leen di taxawu ci wàllu lunette, ay lunettes yu baax te garantie la Optique Vision Plus Sénégal indi, di ko jaay ci njëg yu yomb, ay prix social mais également ay prix promotionnel. Lunette vision de près wala vision de loin ci 15 000, ay lunettes progressives simple ànd ak anti reflet ci 35 000. Loolu mooy Optique Vision Plus Sénégal. Ñoom ay boutique nag fu ne ci réew mi. Showroom bu mag bi mi ngi Cypress 2 ci VDN bi, dend ak hypermarché exclusive. Am nañu boutique bu ñu ubbi fële ci Kër Mbay Fall, lépp rek ngir bëgg a jege askan wi. Am na it beneen boutique bu ñu am ci Mbour. Mbour boobu sax am na lu ñu fay waajal fan yi, dinaa leen ko wax. Ñoom waa Optique Vision Plus Sénégal am nañu boutique ca Touba, ni ma ko waxee, 33 821 54 57. Lundi ba vendredi dañuy liggéey 9h ba 17h, samedi sax dañuy liggéey 9h ba 14h. Lépp rek ngir bëgg askan wi lu ñu soxla ci wàllu lunette ak ay conseils lunette, Optique Vision Plus Sénégal fajal leen ko aba.
Ay ci loolu am na solo bu baax a baax a baax a baax bi ci kaw. Waaw, non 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 non, un bi, un bi, waaw kay, waaw kay, waaw kay, jaajëf, jaajëf. Yaakaar naa ni nag Ndiaye, équipe yañ doon wax ne dañoo indi ay jeu bu extraordinaire, équipe yañ doon wax seen collectif nangam ak sangam, équipe yañ doon wax 90 minutes dañ lay tegal lu metti, yaakaar naa ne ñëpp toog nañ fi ñu toll nii. Équipe ba doon jouer doucement, lentement et sûrement, fi ñu toll nii moo encaissé gul benn bii. Yaakaar naa ne nu Yàlla suturaal ku bii bu ma juumul Ndiaye.
Ah, waxate loo xam de.
Ah waaw, man kay dama dul bañ. Waaw, comme Supporters yi dañoo gaaw a manqué de respect.
Waxate loo xam rek.
Damay def nank seen équipe bi, waaye daal Ndiaye, sama xel li ci li nga xam moom lay xalaat ci coupe bii. Yàlla baax na.
Démb laa xam ne bi Côte d'Ivoire toogee laa xam ne. Cat bu amul it.
Ñu ngi ñuy xàllal de.
Soro waaw, non, il faut avancer masqué. Loolu mooy kii. Nëbbatu rek bay yegg.
Ñu ngi ñuy xàllal de.
Ndar xëyul xëy sotti.
Déedéet, ndar xëy
te tepp tepp gën yu ret. Waaw, donc dañ dundee yaakaar rek.
Sarax yi may def.
Nigéria mi ne bëreet. Jug jug gu metti. Gis nga na mujjee.
Égypte bi ñu jox favori.
Waaw.
Mu yoroon coupe bi.
Waaw.
Gis nga ni mujjee.
Kan ci?
Égypte.
Nu mujjee?
Waa Kële, non.
Côte d'Ivoire. Algérie.
Waaw, Algérie laay wax.
Moom kay bul sonn.
Algérie mi yoroon coupe bi.
Moom kay bul sonn. Ah, nañ dundee yaakaar rek, Yàlla baax na. Ma ne ko Yàlla baax na.
Ni moom ah. Sama paa yi li man liñ ma waxoon yëpp maa ngi koy gis moom.
Yàlla baax. Ah.
Ndiaye, jaay sama oto, jaay samay bien yëpp, jox équipe nationale bi.
Waaw.
Yëpp, waaw, paa yi liñ ma waxoon yëpp maa ngi koy gis moom. Sant Yàlla de.
Xam naa nag Xam naa nag sëriñ yi woon ci campagne bi ñëpp ña ngi ca kan.
Danoo jógee ci campagne bi dem ci kan.
Waaw, moom kay Yëf yi dana gën a neex. Sëriñ yi woon ci campagne bi yëpp.
Am na sëriñ bu ne woon duñu yegg quart de finale de.
Kooku météo ma de. Dama am ku ma déggoon moom mu nekk élection du am. Du am.
Waaye sëriñ si Ndiaye.
Ñooñu duñu ay sëriñ de.
Yàlla baax na paas.
Fu ñu jëm?
Xalaas gi njëkk lu
Ndiaye. Ndiaye, histoire Jaara bi. Li naan début mais pas fin.
Xanaa du booy bi yaayam ñëwoon fii di ko wër?
Waaw.
Lu ci xewati?
Ndiaye, Maam Jaara mosul réer.
Bu ma wax lii waaye.
Ah mooy.
Non.
Gis nga Ndiaye, problème bi. Am na yu ci làqatu yu bëri yoo xamante ne day indi mariage forcé. Mariage précoce.
Yëpp a ngi ci.
Yëpp a ngi ci biir Ndiaye ak courtier yi di yor jànq yi di leen teg ci place. Doy na waar de.
Fatou Sow ci ki mu nekkoon mooy wax ni Maam Jaara ci ki mu nekkoon.
Waaw.
Koo koy wax nii.
Ki mu nekkoon lan mu fa nekkee woon? Da
Dafa doon liggéey. D'après ndaw si lu mu wax, nee na courtier moo ko indil.
Ah, dafa doon bindaanu quoi.
Waaw, ci restaurant bi muy liggéeyee. Te nee na jour bi ko courtier bi indilee, le même jour la Maam Jaara commencé liggéey. Le même jour. Ndekete d'après li Maam Jaara wax, li mu ko wax moom, nee na ko dañ ko may jëkkër à l'âge de 13 ans. Maam Jaara mi ngi am 17 ans.
13 at lañ ko may mu sëy.
Waaw.
En fait lañ ko may jëkkër.
Lañ ko may jëkkër, waaw. Moom mu daw. Maam Jaara dawam gi yëpp ñàkk a bañ a dellu ca
sëy ba.
D'après li Maam Jaara di expliqué. Ñoom ñi ngi doon déggante ak ndaw si, papaay Maam Jaara mi ngi doon woo ndaw si, yaayu Maam Jaara mi ngi doon woo ndaw si.
Mooy si fi mu doon liggéeyee.
Fatou Sow.
Fatou Sow. Fatou Sow toj na yax bi de.
Da ko leeral.
Ba mu leer.
Li ci lëndëmoon lépp la leeral.
Déglul.
Man de maa doon témoigner Diarra Gueye parce que yaayam démb dama kaa déglu muy wax si yéen. Boobu maa ngi marché du ndugg ci rajo daam. Ma ne ko jaam yokkal ma rajo bi, mu yokk ma déglu. Muy wax naan Diarra Gueye daf kaa réer boobu ba léegi, gëj na kaa woo, gëj na kaa dégg. Diarra Gueye ci man la doon liggéey, man Fatou Sow maa ngi fii ci case bi, restaurant laa fa yor di toggal ay nit chaque fin de mois ñu may fay, en plus may jaayaale. Diarra Gueye ba mu ñëwee ci man, courtier moo ma ko andil. Courtier bi nekk rond-point case ba ci agence Tigo bi. Courtier yi ñoom ñëpp, xale yi jigéen ñëpp foofu la ñuy nekk. Ba ma soxlaa dama kaa woo téléphone, mu ne ma ne ko xale laa bëgg parce que am naa mag ñu may togg, xale bu ma yóbbul añ moom laa soxla, ku may raxas jàppale ci raxas bi. Mu ne ma waaw, mën naa la andi xale. Mu ne ma déplacement bi 5000 francs la. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw, ma ne ko waa baax na. Léegi ba mu andee xale bi ñu waxaale ba 30 000. Jour bi bu mu andee xale bi, jour boobu la ñu waxaale, jour boobu la xale bi ne day liggéey, moom demul day liggéey. Kooku ne ko nañ dem, mu ne ko demul damay liggéey. Mu daal di toog di liggéey ak man, di liggéey ak man ba am un mois. Bàjjan bi naan ko boo la boo wàccee doo sangoo foofu ba pare soog a ñëw, man su ma sañoon da ngay liggéey di fanaan. Mu ne ko foofu restaurant la, mu ne ko liggéey restaurant rek laa bañ, am na sama benn xarit bi restaurant fii, kon téema la kaa jox. Mu ne ko déedéet, bàyyi ma toog foofu rek. Bàjjan bi da xëccantoog moom ndax nee na bàjjan bi chaque fin de mois da ngay fay 7500. Ba muy commencé si man nag fekk woon sax weer bi dee, mais weer bi dafa dee rek mu ne ma Fatou tee nga maa jox 7500 ma jox sama bàjjan ndax nee na damay fay néeg bi. Ma ne ko sa bàjjan néeg bi ngay fanaan dala koy fayeeku? Mu ne ma waaw, parce que loolu moo fa xew. Ma ne ko ah, mu ne waaw. Ma ne ko ah baax na, léegi booy wàcc naa la jox 7500 nga yóbbu. Mu ne ak courant 1000 francs, ma jox ko mu dem jox bàjjanam. Samedi ak dimanche du ma ko liggéeyul, damay jox xale bi 1500 ndax bëgguma mu taxawal parce que jigéen la. Expliqué na ma nag lu bari, jigéen la te xam naa ne yoon naa doom bu toll comme moom, bëgguma dara lu ñaaw. Saa bi wàcc ma yëkkati 1500 ba yeneen jànk yi naan Diarra Gueye de mooy princesse su place bi. May leen du question loolu parce que nekk fekk yaayam dañ koy andi ci man, kon boog dama koy téye. Léegi ñuy dem di dem di dem ba bàjjan bi fexe ba jëlee ko fi ci man, ma fay ko mu dem. Mu ne ma damay arrêté ndax sama bàjjan nee na bëggul liggéey restaurant. Ma ne ko amul benn problème. Mu dem pendant une semaine naka de bàjjan bi ba mu jógee ci man dugal na ko ñetti kër yoo xam ne saa bu fa liggéey benn fan la fay am, ñaari fan mu bàyyi. Ma toog benn dimanche rek xale bi woo ma téléphone ay 4 heures 5 heures, fekk maa ngi togg añ ba nelaw ba yow. Mu woo ma ne ma Fatou ba dérangé wu ma la? Ma ne ko déedéet. Mu ne ma man de wax dëgg Yàlla damaa bëggoon nga jàppale ma ma liggéeyal foofu ci yow parce que man fépp fu ma liggéeyee mun ma fa nekk, man yow rek laa mën a nekkal. Ma ne ko ah Jaara ba sa bàjjan du wax? Mu ne ma du wax, man si yow lay delluwaat. Ba mu ñibbisee si bàjjan bi ne ko suba damay xëy ci Fatou, bàjjan bi xam nga lan la ko wax? Dangaa ñàkk jom, Fatou Sow ñàkk jom, ndax bu ñàkkoon jom du la jëlaat, dalay bàyyi ndax yow doo liggéeykat, foo dem ñu dàq la. Mu ne ko waa Yàlla baax na, damaa bëgg Fatou Sow, Fatou Sow bëgg ma, kenn mënu maa tàkkale moom. Barke Serigne Sall moo toog fi di ko nettali, sama jànk yëpp baa ngi toog, moo wax lii. Ma ne kàddu boobu gën maa marqué ci moom, ma téye ko téye ko téye ko ba ma 2 mois. Yaayam woo ma téléphone, moom yaayam Jaara Gay, yaayam moo ma woo téléphone ne ma Fatou Sow kon ko Jaara ne da nga kaa bëgg mu bëgg la, kenn mënu leen a tàkkale. Wax dëgg Yàlla damaa bëggoon nga may ma mu ñëw ci man sama kër, dama fay liggéey, ay maçon ñoo fa nekk, mu jàppale ma kon ko magam bi dafa nekk en état de grossesse, mu jàppale ma, après su paree def mu ñibbisiwaat. Ma ne ko ah loolu kay du dara parce que yaakaar naa yaay kilifaam, boo soxlaa kay keneen ku soxla day ñàkk, loolu du dara, heure bu paree rek mën na ñëwaat. Mu ne ma waa baax na, ma yëkkati 60 000 francs jox Jaara Gay, yëkkati 5 000 francs may ko parce que nee dafa am ay ñaw yu muy récupéré. Jaara boobu laa ko gëj a gis, boobu laa ko gëj a gis ba mu toog ay fan, yaayam woo ma li ma expliqué ne ma Fatou ana Jaara? Ma ne ko Jaara man? Mu ne ma ne ko Jaara ah du yaa ma waxoon na ñëw, maa ngi ko waxee ba boobu laa ko yebaloon mu dem. Mu daal ne ma ne ko moom waxee dana seen horaire bi lay jël fii, xaw ma horaire bi nekk marché Gueule Tapée moom lay jël. Mu ne ma waa horaire boobu la ñuy dugg. Ma ne ko loolu la ma waxoon de, boobu ba léegi gisaatuma ko. Ba mu demee ba tey sax woo ma, mu ne ma Jaara de egsi wut. Ma ne ko lan? Mu ne ma egsi wut. Ma ne ko kon Jaara fan la dem? Mu ne ma xamul fu mu dem da waaye egsi wut. Ma ne ko ah bon? Mu ne ma ne ko ah kon naa ko déglu, xëy na dina ma woo. Dégguma Jaara, dégguma Jaara, dégguma Jaara ba mu yàgg Jaara woo ma fi téléphone ne ma Fatou Sow man de sama yaay daf maa maye, bëgguma la ko woon a wax di la perturber. Ma ne ko ndax lan? Mu ne ma daf maa maye te nee na su ma ñëwee foofu damay tëdd, tëdd la ma doon doyee, moo taxaw mu ne naa ñëw foofu ay maçon moo fay liggéey, mais dalay nax, benn maçon liggéey fa daa bëggoon ma tëdd ak sama jëkkër te man bëgguma kooku, kooku ngoy la dëkk. Ma ne ko yow Jaara xale bu ndaw bi nan lañ lay maye, doo bàyyi li ngay wax. Mu ne ma loolu, mu ne ma Fatou li ma la wax moo am. Léegi nag damaa bëgg a desuwaat ci yow nga jàppale ma rek te Yàlla tax, man it bëgguma tëdd parce que man xale laa, maa ngi jàng CM2 laay def, sama jàng sax dama arrêté parce que aw ma entrée en sixième. Ma ne ko ah, mu ne ma ne ko waa Jaara fan nga nekk?
Jaxasoo na de.
Lëndëm na de. Fatou Sow pareegul de.
Woo na Jaara ne ko fan nga nekk.
Waaw.
Lu ko Jaara wax?
Léegi nag diggante boobu noonu. Diggante bi Jaara yaay ji woowee ko ne ko na ñëw jàppale ma. Ci liggéey bi Waaw.
Maçon yi dañuy tabax.
Ndaw si nee na mu jox ko paas. Jaara Eggul seen kër.
Ak 60 000.
Xam nga démb yaa ngi dégg ñu ne Jaara gis nañ ko Mali.
Waaw.
Diggante boobu fan la Jaara nekkoon?
Non, lii nag gis nga temps bi ngeen am nii ci xalaas gi. Lii bu dee ci tubaab la, moom la ñuy woowee temps fort. Lii mooy suspense yeeg yëpp. Fi ñu toll nii war nañ fee laaj kaasu café ñu indil ñu ko. Xam nga temps bi nga xam ne àdduna yëpp, temps bi nga xam ne àdduna yëpp a ngi toog di xaar.
Non, si,
Waaw.
Maam Jaara bi ko Fatou Sow woowee, lan la wax Fatou Sow ak yooyu, xam nga moom la àdduna di xaar fi ñu toll nii.
Waaw.
Temps bi mooy temps bi nga xam ni moom la jour temps additionnel yi nga mëne 3-0, jël bal bi yóbbu ko ci poteau corner ba taxaw di xaar devance bi ñëw pour nga ñii nga Philippe Falab leen nii nga temps boobu lañ tollu, Ndiaye.
Wala commercial moom la ñu woowee prime time.
Prime time, prime time baa ngi nii.
Léegi.
Waaw.
Mën nga fee sax jaarale li war a xaw la 11 février.
Ba billaahi, heure bi heure 11 février.
Fële ca King Fahd.
King Fahd Palace 11 février.
Ban heure?
20 heures dañuy reer, Ndiaye. Yaa ngi dégg.
Entrée.
50 000 la, xam nga beneen public la. Mais terewul le 25 am na fii ci cosaan, mais public bële beneen public la bi nga xam ne mënuñu dem ci grand public bi ak yooyu. Ñu woo leen foofu ñu ñëw ànd ak sa soxna, ñu waxtaanee amour de A à Z. Xam nga amour ak humour dafa ànd. Donc amour da ngay bégal, di ci kaf, di ci ree. Njaay, lii Yàlla rek la koy fay. Fatou Sow bi mu woowee Jaara, li Jaara wax.
Yow ku wax ci amour?
Mën nañ ko déglu fi ñu toll nii, man mi maîtrise amour.
Yow loo xam ci amour?
Barke téere maam Yàlla, bu ma la waxee ci amour nga bàyyi àdduna. Njaay, Njaay, li ma téye ci amour mënoo ko wax ci antenne bi fii.
Amour.
La li ma yor ci amour amul.
Ay ca léegi.
Man la amour man.
Bi Fatou Sow woowee Jaara.
Ay ca.
Lu ko Jaara wax?
Jaara dem nañ ñëwaat ci Fatou Sow, déglu.
Ma ne ko léegi da ngay ñëw, ñëwal ñu toog ñu waxtaan. Mu ne ma du ma ñëw foofu ndax su ma ñëwee mën nañ maa jël si foofu. Ma wàcc 5 heures, mu toog ci case bi dama xaar. Ba pare ma ne ko Jaara, mu naa ma ne ko man de appartement laa yor te man ni damaa luye ay góor, suu luye ay góor, bëgguma tamit ñu dem ba ci biir góor ñi def la dara ma am problème. Sa xale nga, man su ma xëyee damay liggéeyi, bañ na ko samay doom sax sama kër yaay lañ ne. Léegi li ma bëggoon bu fe sama kër yaay daal moo fi nekk ndax samay doom foofu lañ ne, mën naa la faa teg ba keroog ñu lijjanti sa kaa. Mu ne ma man de mën naa nekk foofu. Ma ne ko ah, mu ne ma ma yëkkati ko teg ko sama loxo yaay, xiiful, marul, raflewut, lépp lu war si moom maa koy def. Bañ na ko sax damay xuloo moom, semaine lay lettu firéeku dama jox ma ma jënd bees, damay lettu ma jox ko ngir rek maa ngi moom, parce que dama ko bëgg daal. Man daal wax dëgg Yàlla, Jaara moom xaw ma la, waaye Yàlla moom natt na ma ci loolu. Ni ma bëggee nu ko raw sax naa ko la ko bëggee, barke Serigne Saliou. Aw ma ci moom benn xar ma Yàlla, wallaahi wala azim. Dégg naa nag ñu naan dem na fi Malek, dem na fi Burkina, dem na ko, maanaam na ma bëggee jaar sama taw bu jigéen bi ay dem benn sax bëggee ma ko noonu, ndax damay fanaan sama kër yaay, xëy na sama doom ji dama nga raxas, dama nga def lii, jaar tëdd fi mu tëdd. Wallaahi wala azim, bëgguma dara lu ko naqari. Léegi nag comme que yaayam mu ngi woote di yàq dërëm, di wax lu ñoom ñuy yàq seen de, kenn ku ne di am lu muy wax. Jaara mu ngi sama kër yaay, fàqul, fàqluwul, tuxul, naanut, mandiwul, deful dara, mu ngi sama kër yaay. Su xëyee ndékki ba suur, naan ba mandi. Papaam nag woo na ma fi di ma menacé naan ma loo gis di nga xam ne man la di nga bëgg a wàcc sa tànk, sa ñaar tànk si suuf te doo ko wàcc si salal, dinaa la def lu ñëpp di coow, ay tuur laa yor. Ma woo ko fi, ma tontu ko ne ko lu dul Yàlla neen la, waaye man de sa doom téye bu rafet laa ko téye. Sama mag woo ko mu di ko waxaat loolu même chose, naan ko façon dinaa ko def lu ñëpp di coow. Man sama liggéey laa yor, teel a xëy guddee wàcc, yor samay doom di leen gérer normal, di gérer sama yaay normal ak sama papa. Tuxuma, naanu ma, nekkuma bandi, yor sama jëkkër di sëy sama sëy. Lu ko neex nag na def wala lu ko neex na wax, fii Yàlla la. Jaara nag sama yaay dana woon suba suba day ñibbi si alxames bi. Man nag su ma sañoon damay toog ba ay parents am ñëw wala bàjjanam ñëw wala kenn ñëw, ñu teg ko ci anam gu leer, ndax nee naa ko ba Jaara duma ko bàyyi sax muy jéem a demaat feneen, ndax ñoom ñoo ko may jëkkër mu daw, waruñu ko woon a may jëkkër, ndax nit bu bëggul bàyyi ko à l'âge de 13 ans nga koy may xale bu ndaw di ko jox jëkkëram, loolu man mosuma ko gis ba ma juddoo ba tey. Yaayam nag li tax Jaara daw, jëkkër jooju ma ko may moo tax mu daw. Man nag sama wax yi démb mooy sama waxu tey. Jaara duma ko bàyyi tey, duma ko bàyyi suba, même bu sëyee, barki Serigne Salim Mbacke, lépp lu wàcc moom muy lépp lu ñuy terale jigéen dina ko terale incha allahu rabbi. Duma ci daw yotaa, duma ci dellu ginnaaw, wallahi wala zim. Démb daf maa woo di jooy naa ma faatu baal ma àq, ndax mënoon naa laa wax lépp mais waxuma la lépp. Ma ne ko amul àq Jaara, ni ma bëggee nu ko raw laa la bëggee, barki Serigne Saliou Mbacke, dawuma ci yotaa. Jaara papaam ak yaayam mën naa leen kaa jox parce que ñoom ñoo ko jur, mais sëy bi ñu koy wax bu fekkee ne dem na ba accepté ko, lépp lu wàcc Jaara duma ci daw yotaa, parce que yaayam woo na ma fii na ma yow laa ko ndayale. Jaara même bu ñëwaatee lépp lu wàcc moom yaa koy def, duma ci def dara, damay toog di leen seetaan. Ma ne ko amul benn problème. Ba yaayam ci koor gi passé nii rek nee na ma Jaara bu ñëwee ci yow jëndal ko ay yére yu rafet, ñetti complet yu rafet. Ma ne ko ñetti complet yu rafet? Mu ne ma waa yu am valeur, parce que kon xam naan sëy bi lay préparé moo tax mu wax ma loolu. Mais nag ma ne ko Yàlla baax na. Yaayam nag wax dëgg Yàlla amuñu benn problème, maa ngi koy sant di ko gërëm ndax amuñu benn problème ak moom. Daf may woo téléphone ñuy wax, maa ngi moom amuñu problème. Mais papa ji may woo di ma tëkku nag, damaa xam ne nag bàyyi la, ndax bu doon ndayam jooju du ko wax.
Ndax kenn ku ne dangaa sama yaay daa jur, moom mu jur. Kon boog am na yoo xamante ne papaam waru ko woon génne sax si gémminam di ko wax. Ndax Jaara woo na ko fi téléphone ne ko jox ma numéro Fatou Sow parce que daf maa réer. Mu ne ko Fatou Sow défaillant la, du ma la jox numéro. Wallaahi wala zem, Jaara moo ñëw nettali ma ko, moo ñëw fi sama place jël fi sama numéro nettali ma ko, ne ma sama papa dama xaaw mu naan yow défaillant nga. Ma ne ko sa papa yàgg na maa wax loolu, mais du mag moom te du ma sa doon mag moom.
Yaayu Jaara da xam naa dafa bëggul rek ma mer, mais papa ji da koy poussé chaque jour naan ko sama doom, sama doom, ba mu taxaw ne ma Jaara de bés buñ ko gis, buñ ko gisoon sax, mooy instant bi Jaara demee woon, mooy fan yooyu mu demee woon gisaguma ko woon. Mu ne bés ma ko gisoon yow laa koy ndeye la. Jël si nañ ko nag bàjjanam, ñaari bàjjanam ñëw nañ fa sànq sama kër yaay ba ma envoyé leen xaalis ba ñu jël ko ba yóbbu. Léegi nag ci léegi responsable Jaara ci ñaari bàjjanam yooyu la nekk, sama papa ak sama yaay ak sama mag yi. Man ne ma fa damaa liggéey, mais jël nañ ko fa sànq nii ay vers 16 heures lañ ko jël si. Ñoom nag fu mu toll nii man programme Jaara moom instant bi yoratuma ko, ndax tey jii lañ ko jël seen kër, lañ ko jël sama kër yaay. Man daa ji woon naa Jaara ne ko lu ci mën di am na nga fexe déggante ak man.
Avant ñuy commentaire, ma laaj ci benn laaj. Ana ki doon wax Maam Jaara démb mu ngi Mali?
Non, déggoo wax ji de. Daf ni Maam Jaara mi ngi woon Mali.
Jotoon naa dem Mali, loolu c'est vérifié.
Demoon na Mali ñëw, ok.
Mo waa ji kii lu leer la wax, daf ni Maam Jaara Guèye dëkk Laañaar mi ngi woon Mali gii. Reste à savoir nag, est-ce que diggante bi Maam Jaara bi ko yaayam woowee ne ko nañoo jàppale ko ci maçon yi te bëggul dem dëkk ba.
Mu daaw dem Mali.
Mu tàggu Fatou Sow. Diggante ba Fatou Sow gisu ko, yaayam gisu ko, fan la Maam Jaara Comprendre nga?
ñëwaat? Ok, mën na Loolu mën na nekk.
Léegi nag Njaay dina am taxaw seetlu de.
Mooy fan?
Ah, mariage précoce yi ci réew mi benn. Beneen bi mooy courtier yii tijji seen ay pantere ci yenn ruq yi rek. Xale bu jigéen bu ñëw ñu téye la, yóbbu la fenn, teg la fa.
Ci la wutal liggéey.
Te xamoo ndeyam, xamoo baayam, xamoo fan la jóge.
C'est irresponsable.
Am ci ñoo xam te ni sax nag seen néegi la xale jigéen di faru ba ñu am liggéey.
C'est irresponsable.
Njaay, daa am loo xamante ne gars yi war nañ cee wax de.
Benn jour nee naa la, fam ñoo xam ne dañu leen a boddi ci réew mi.
Waaw.
Mbindaan yi, ban ministère la ñu wékku?
Ah, pourtant nag ci travail la ñu woon.
Ma ne la ban ministère la ñu wékku?
Ci travail la ñu.
Bu fekkee am na bu ñu wékku, musuma gis ñu taxaw di leen défendre.
Mbaa ñu dooleel leen, dëgg la.
Musuma koo gis.
Dëgg la.
Te pourtant dafa war a am.
Dëgg la de.
Dafa war a am. Gis nga, bu amoon ñu organiser leen, genre Abdoulaye Diop yi ak Aliou Ba yi nekk ci koñ yi. Dañ lay indil bon boo xam ne xamuñ sax turam.
Ah, mais c'est sûr.
Pour commencer. Xam nga kooku mënoo ko tuddee courtier. Yow mi koy indi, yow mi ñu ko indil, yow mi soxla bon, buñ ko indee da nga leen di jox. Bon bi bu fayee ko weeram wu njëkk da leen cay jox.
Da leen di jox.
Ñu teg ko fan.
Kenn.
Bu ñu agressé bon bi, du yow yaay dem di ko taxaw.
Déedéet.
Bu amee problème ca kër ga, du yaa koy taxaw.
Déedéet.
Bu demee ca kër ga def fa tojaanga, du yow yaa koy taxaw. Yow ba nga ko joxee nga ca pare. Loolu gis nga, bu ñu ko organisé wul, comme li nga wax affaire courtier yi, leneen dina ci am.
Mooy toog muy dox bi.
Ah ba toog muy dox.
Li courtier yi def mooy toog muy dox.
Merci beaucoup. Leneen dina ci am. Il faut que ñu organise, c'est-à-dire waxoon naa ko fii, gis nga ay secteurs ngi yoo xam ne bu ñu bëggee mu développer, faaw dañ ciy def ay maanaam ñi ko séq. Dañ leen ciy tàggat. Muy làmb ji, su ma ne ñi ko séq nag mooy mbëri ak ñiy liggéey ci kër yi. War nañoo am ay droit.
Surtout ñi liggéey ci kër yi.
Respecté ko. Xamal leen seen ay devoir.
Surtout ñi liggéey ci kër yi.
Ñu xàmmee ko.
Ñooy yar suñuy doom. Lekk gi ngay lekk ñoo koy togg. Ñooy raxas suñuy kër. Fa ñuy lal ya ñi nga xam ne ñun sax fa la ñuy tëdd, ñoom ñoo koy lal. Suñu soxna yi dañuy xëy liggéey, ñun ñu xëy liggéey. Donc ñooñu confiance gi nga xam ne ñun moom la ñu am ci ñoom ak ñoom sonn gi ñuy sonn ci ñun.
Bàyyi la
Ñun war nañ leen a gën a fonk, am fu ñu leen teg, mais nguur gi war naa gën a ubbiwaat ñooñu parce que président ak ministre beeg ñëpp am nañ jànq.
Moo tax man la nañ xool,
Bien sûr.
Ñëpp am.
il faut ñoom Il faut ñoom ñu leen dégg. Gis nga ni ñu créé ay agence yu dul jeex ci réew mi. Agence bu ne dégg nga ko. Noonu la ñu war a lijjantee agence yoo xamante ne ji dafay toppatoo bon yi.
Dëgg la de.
Waxuma nag agence privée yi de. Mais mu bànqaasoo ci état bi. Mais fii tey ku fi ñëw di liggéey da ngay sànq. Muy benn jàngat bi. Ñaareel bi mooy moom mii di wax, c'est vrai, yërmande ko ci dugal, d'accord naa. Mais wolof ne bala ngeen ne wàcc leen ko ne wàcc leen.
Wàcc leen.
Doomi jàmbur la, na xam fi mu ci yem.
Mbaa mu waxtaan ak sax ay waajuram. Bu mu xëccoog ñoom.
Li ko papa ji di wax naan damaa yor ay tuur ak damaa yor ay këppoog yu kenn xamul. Bu mu ko tiital. Sam papa bés nee na ma sëriñ boo dem bëri na, du ñëpp nag, am na ñu Yàlla may, mais nee na di nga dem ci sëriñ di ko ñaan mu wutal la liggéey. Doomam a ngi Ndakaaru di wut liggéey.
Mooy indi sangati sax, doom ji lay yónni sax mooy indi sangati pour ñu sang la.
Billaay.
Moodo Moodo.
Sëriñ da nga koy dem dégg ko say loxo wut dama am liggéey, mu lay ñaanal pour nga am
Njaay, li nga wax xamoo ko de.
Ñaq gi ci ron lal.
liggéey. Doomam a ngi université di daw ci ginnaaw bourse.
Mbaadu Moodu lay yónni, Moodo indi ma sama ñaq gi ci ron lal gi.
Boo njaq yi nga may sangee
Chaque jour ma ne leen, ma ne leen, ma ne leen, nit bu leen tëkkoo ngeen tiit.
Wallaahi.
Gëmu leen Yàlla.
Damaa bëgg tukki, ngay dem ci sëriñ bi. Mu ne Moodu, indi ma sama njaq yi ci ron lal gi. Ma ne ko njaq yi may sang pour ma tukki, Moodu mii lu tax mënoo ko cee sang? Ah, man ngay dem ci sëriñ ne ko fan fi ñu toll nii, ah, damaa yoru dara, bëggoon nga ñaana ma samay affaire di dox. Mu ne 300 laa koy defee. Nga jox ko 300, mu ne moo demal jox sa yaay mu taal añ bi. Nga xam ni kii 300 newu fi, bu fi nekkoon moom da koy sangee boppam, 300 di fi ne. Ba ma demee ci sëriñ bi, sama biir bi sonal ma di metti. Li ma lay wax nii, boobu maa ngi gën a nekk xale. Sama biir bi sonal ma di metti, ñu dem ci sëriñ bi, sama yaay ranga ranga rang ba ñu dugg ci sëriñ bi, mënuñoo dugg, ñu rang ba sonn. 15 heures la waa ji génn. Man problème bu biir laa amee woon, biir. 15 heures la waa ji génn ne ñun moom xam naa ni tey da ngeen ñuy baar rek ngeen dem, sëriñ bi biir bi metti ko xaw sonn. Bu ma feebaree te hôpital laa jëm de.
Ah, man wax naa leen ko de.
Man.
Wax naa leen ko de, ndeysaan, damaa dégg Jaara, sama xel dem ci ndem si Yàlla Ayda Ndiaye Badaloo.
Ndeysaan.
Su naa ko dégg mu ne fu ngeen déggum Jaara mu nekk ci jafe-jafe rek, fexe leen ma dégg ko.
Wallaahi ndeysaan.
Ndeysaan.
Yàlla yàlla
Ne fu ngeen dégg Jaara mu nekk ci jafe-jafe rek, fexe leen ma dégg Ko.
mbaari maam Jaara Buso gi.
Mais bon, àddunaa ni demee.
Yàlla yërëm ko. Ayca.
Waajuram yi nag, nañu xam ne yoruñu mala, c'est-à-dire ku wax lii wax la ca des. Waajuri Jaara yi, bu dee ñu ngi ñuy dégg te lii ñu wax ñoo ko def, nañu xam ne yoruñuy mala. Xale 13 ans nuñ koy maye?
Yaay Jaara kat waxaan na de.
Yaayu Jaara.
Waxaan na.
Ñu déglu.
Déglu yaay Jaara.
Maam Jaara ci loxo bajanam laa ko tegoon ba ne ko Maam Jaara ñibbisi. Faasoo yoro ko 2 weer, ma ne ko Faasoo fayal Maam Jaara mu ñibbisi. Faasoo ne ma na waa dinaa fay Maam Jaara. Ma dem ba ay fan woote bajanam, woote ñëw ci dëkk bi, Maam Jaara def action boobu. Mu ñëw na ma xadi Maam Jaara egsi na. Ma ne déedéet, Maam Jaara de egseegul. Mu ne Maam Jaara nee nañ barki dem ba léegi ñibbisiwul, kër alxames ba léegi ñibbisiwul. Ma dem Ndakaaru gisuma ko, dem palaasu Faasoo. Faasoo ne ma Maam Jaara fu mu nekk ci àddina dina ma woo, demal ñibbi. Génne 400 may ma, ne ma Maam Jaara fu mu mën a nekk ci àddina dina ñibbisi, dina ma woo. Ma dem ba teg ca weer, Maam Jaara woo ko. Mu woo bàyyi Maam Jaara ne ko Maam Jaara de woo na ma. Boobu ba léegi nag saa bu mu may Fatou Sow sa doom bi woowu la, mu ne ba léegi woowu ba. Saa bu ma nee Maam Jaara Fatou Sow Maam Jaara woo na la, mu ne ma woowu ma. Ba tabaski Maam Jaara woo ma ne ma sama njaatige daa tukki, waaye bu soobee Yàlla dinaa ñibbi. Boobu ba léegi fi ma lay waxee ni ba ma ñi ma ñëwee ci rajo bi, Maam Jaara Gay wootewul ba nii ba nii. Fatou Sow lu mu la mën a wax, Fatou Sow du nit.
Maam Jaara da nga ko mayoon jëkkër.
Maam Jaara bi muy ñëw Ndakaaru, jëkkëram moo ko jox paas 5000. Waaw, bi muy ñëw Ndakaaru jëkkëram moo ko jox 5000 paas. Fatou Sow lu mu la mën a wax, xam nga li mu def de ñaaw na.
Yow kañ nga mayoon Maam Jaara jëkkër? Maam Jaara kañ la amoon jëkkër?
Maam Jaara ba mu amee jëkkër ak léegi def na 4 at. Tabaski moo koy xottil, moo koy defal lu ne. Tabaski bii passé donc ba mu ñëwee ci tam xarat bi, Maam Jaara jëkkër bi moo ko jox 6000 mu dem xotti ji njaare maak moo ma ànd mu xott.
Maanaam yow bi nga koy may jëkkër boobu Maam Jaara 13 at la am.
Waaw.
Est-ce que Maam Jaara boobu d'accordoon na?
Maam Jaara moom maa moom ci gémmiñam ne bëggoon na jëkkër gi de. Ndax jëkkër gi da ko Maam Jaara da ko doon woo, mu di ko yónnee xaalis toujours ma.
13 at.
Toujours da ko doon yónnee xaalis. Waaw, mu di ko yónnee xaalis, Maam Jaara di ko ñaan xaalis, mu di ko may. Moom xoolal, dañoo indi woon kilo guro jo teg ko fi pour ñu may ko ko. Maam Jaara nangu di ko ñaan xaalis, mu di ko may ba nii tabaski bu jot xale boo jëkkër ji moo war a xotti. Yaa ngi dégg li ma lay wax?
Mais léegi dama ne 13 at la am, ngeen may ko jëkkër 13 at.
Waaw, léegi Maam Jaara ci boppam nekk ci fa am man li ma metti fa soo war ta yor Maam Jaara. Ma ñëw Ndakaar weer ko, ma ko weree maam mu ne ma gisuma Maam Jaara. Su ma ko weree rek mu ne ma gisuma Maam Jaara. Ndekete yoo daa jël Maam Jaara yóbbu ko Tiwaawan Pël ci mbokkam.
Ma ne léegi la moo tax ngeen may Maam Jaara jëkkër ba pare mu bàyyi fa jëkkëram ñëw Dakar?
Ñu bàyyi ko mu ñëw Ndakaaru.
Waaw.
Ah, Maam Jaara su daan dooleem.
Boobu ana jëkkëram moom?
Ah, Maam Jaara kay buñ ko mayee jëkkër, suñu xale yëpp a ngi ne kuñ fi may jëkkër dangay ñëw Ndakaaru liggéeyi di dimbale sa yaay.
Ah.
Ma nga noonu.
Yaa jee waxaat de.
Waaw.
Mag mu jaaxaan mu ne dem moo xam fa biiram toll, waaye maire bi di ku jara waxal.
Ah, xam nga bi mu njëkkee ñëw.
Ci wax ji dama ciy dégg ñaar.
yëpp Waaw.
Mooy ku ñu mas a may jëkkër Ndakaaru da ngay ñëw dëkk ba.
Waaw.
Jëkkëram da ko daan jox xaalis di ko jàppale.
Waaw. Di ko xottil.
Xam ngeen baat bi neexut a wax. Waaye source de revenu la def doom ci.
Ah, ñi ci bari ñuy maye seeni doom teel di leen teel a mare fekk xale yi amaguñu âge boobu ak yooyu, pour loolu la de. Pour xale yi di leen génn ci yenn situation yi la de.
Yéeme na de.
Ndiaye.
Ma ne ko yéeme na de, waaw.
Aziz Ndiaye.
Man ci bu
Aziz Ndiaye mii.
Aziz Ali Ndiaye.
Bu Balla Gaye.
Déedéet.
Huile Zador. War ga Zador ngay wax wala?
Serigne Saliou.
Non, damay laaj ban Aziz ngay wax.
Non, da ngay jóg, li nga nekk yaa ko tey.
Ndiaye lii
Ah, Aziz bu ñoom Pape Matar loo dappee.
Wa mais ñaata Aziz?
Doom yaay Baye Ndiaye, Aziz mii ngay wax. Ba baal ma Ndiaye, baal ma.
Billaay da ngay jóg.
Baal ma.
Aziz Ndiaye lu fi indi j'adore.
Bu déggee loolu kay dina ko indi.
Quand même ni da ngay sérieux. Ah, Aziz Ndiaye bari na ci.
Aziz Ndiaye dafa réer.
Ayow, man maa publicité wala kii yee publicité?
Yéen ñaar ñëpp publicité. Ndiaye, Aziz Ndiaye dafa réer ay mbokkam. Depuis le 26.
Kon du Aziz Ali.
Non, 12 at la am.
Ah.
Aziz Ndiaye 12 ans la am.
Kon kooku ataayewul. D'accord. Ayca, yeggal.
Aziz Ndiaye 12 ans la am, dafa réer ay mbokkam. Mi ngi dëkk Ngor. Dara jotu ko nag, xel mi dara dara siku si. Mais mi ngi réer depuis le 26 janvier 2022. Ku ko gis na nga woote ci 77.
Loolu démb la woon.
Waaw, démb waaw.
Waaw, depuis ji lu ko fi indi?
Ah, depuis mooy depuis démb, réer depuis démb rek kon.
Bi démb rek.
Depuis démb ay 13 heures.
Waaw.
Ca Ngor la réeree. Ku ko gis na nga woote ci 77 566 55 53. Aziz Ndiaye, 77 566 55 53.
Bala ñuy sori.
Waaw.
Ñi yor école, am ay bus de transport.
Waaw.
Nañuy xool chauffeur yi ñuy jox oto yi ñuy dawalal élèves yi. Ñu baal ma, mais am na ci ñu irresponsable. Waaw. Beneen xalaas express. Père bu xar nee na.
Waaw.
Benn mbokkam jigéen la. Dafa demoon hôpital. Di génn. Taximan ba këf xaalisam. Seede Yàlla. Taxi jaune noir la. DK 63 02.
Du ko këf.
Dafa këf xaalis, 20 000 la. DK 63 02 ci buntu hôpital, xaw ma fan, xaw ma Dantec, genre yooyu daal, benn la ci.
Alaa xëy dina metti Aba.
Waaw.
Aba, am naa benn classe express. Ndiaye, waa rond point Gàddaay nee nañ leen dimbali.
Ayca, mu gaaw.
Seen rond point ba chaque semaine accident am fa.
Am na genn kilifa gu baax ci réew mi, jigéen la. Dama xamul ndax wax bëgg na ma wax tur bi, mais nee na Maam Jaara mi da ko bëgg a taxaw. Jàpp ci wàllu yoon ak bépp fànn. Buñ paree ma jox la numéro bi, dégg nga.
Kii day laajte ndax Maam Jaara dafa def ay rasta wala am na ku ma koy laaj ndax Maam Jaara dafa def ay rasta wala. Xam naa ne du am mu ñàkk mu am ku mu gis rek. Man nag ba bis ni tey dama leen di informer ni dama am fonction bu bees.
Muy?
PPLMM.
PP.
LMM.
Maanaam?
Dama pare pour liggéeyal madame le maire yaay Fatou Diagne.